Kon Lixlaas lu mat di jàngale, lu mën a fonk la. Ñu dem ci Falaq nag, moom mu nekk juróom-benn aaya. Ñu ne Makka la wàcc, ñu ne Madina Munawwara la wàcc. Am nañ ci wute, ñu ne dafa wàcc ñaari yoon, wàcc na Makka, wàccal na Madina. Mooy Falaq ak Naas. Ñoom ñaar ñoo bokk waxtu ñu wàccee, ñoo bokk sababu nuzuul. Ñu ne li taxoon Falaq ak Naas wàcc, Mustafa alayhi salaam, dañu bind ñu ne dañ koo liggéeyoon, mooy dañ koo njaberoon. Ndax yow yi sàkkal nañ ko pexe pour faat ko, waaye moo si ñu am ci pexe, moo si ñu am pexe ci moom pour faat ko. Ak bu ñu tegee plan rek, Yàlla rëccal ko. Ba dem nañ ci benn bërëb bu ñu tuddee Daaru Nadwa, kilifa ak yéeféer daje foofu, ñuy def mu saawara diisoo. Ñu ne waaw, nan la ñuy def ba mucc ci Muhammad? Bu ñu demee ba commencé wax rek, benn góor fëgg bunt bi. Ñu ne ko yow de, kenn nga recevoir la fii. Mooy leen kay man ci laa bokk de, ndax li ngeen di xeex man maa si jiitu, mooy Muhammad. Ñoom daanuy wax Rasulullah, Muhammad dong la ñuy wax. Ñu ne ko yaay kan? Mu ne man maay magam Najat, maa ngi jógee Najd. Mu ngi taa kaalu nag def benn tañ laay comme waa Najd lañuy tañ laayoo. Ñu ne kon nag ubbi leen ko, ñu ubbi ko mu dugg. Mu ne seen xalaat mooy lan ci Muhammad? Xam ko yëkkati loxo na man de sama xalaat mooy ñi dugal ko fi benn néeg, tëj buntu ba, ubbil ko fenêtre bu ndaw, di ko jox lekk tuuti, naan tuuti, bàyyi ko ba mu faatu, ba wàcc liggéey. Mu ne moom loolu la xalaat ci Muhammad. Te magam Najat moom mooy Iblis. Iblis na ko yow de, sa yaay mënoon na la bañ a jur, yow yaa gàtt xalaat, yaa dëng xalaat. Yow Muhammad mi saxaaba yi ni ñu ko bëggee, nga xam ne bu tiflee sax njëkkante tifli ba won ko, nga xam ne Muhammad moo leen gënal seen bopp. Duñ la seetaan moom nga doo ko si nekk fii mu féetee ak xiif, balaa caa ñu génnee ko yóbbu ko këram wala yóbbu ko garde ko seen kër. Keneen yëkkati loxoom ñaan parole, ñu ne ko waxal. Mu ne moom xalaatam mooy ñu jël Muhammad, jël benn gëlëm takk ko ci gëlëm gi, yéegal ko ci kaw gëlëm gi, takk ko gëlëm ba mu dëgër, nga xam ne du mën a tekki boppam. Ñu dàq gëlëm gi ba mu génn Màkka, dem si xàll ba, génn luy suufu Màkka lépp mu génn fi. Su boobaa fu mu teeree ji rek baax na, bu ànd ak gëlëm gi dee baax na, bu teeree ji feneen baax na, nañu sori rek. Mu ne ko yow de, ki la jiitu sax moo la gën xalaat. Kanaa gis leen ki làmbañam bi nu mu neexee. Yéen waa Màkka, yéen rek yéen si mën a mucc, waaye su génnee fii fu mu wootee ñu gëm ko. Balaa yàgg mu xam mbooloo mu bari ñëw attaqué leen, song leen, xeex ak yéen. Yow itam sa xalaat du guddee. Keneen yëkkati loxoom, ñu ne ko sa xalaat mooy lan? Abu Jahlin la. Mu ne xalaatam daal mooy Quraysh ay famille la, famille bu nekk ñu xool ka fa gën a dëgër, góor ga gën a nekk jàmbaar, ñu neexal ko, jox ko jaas ju dëgër. Suñ ci amee ab lim comme moom sax guddi dana génn si néegam dem si jàkka ji di julli, ñu tëru ko. Bi ko tëroo xaar bu muy génn rek ñu song attaqué ko, dóor ko ay jaas yi, deretam tuuru, mu wàcc liggéey. Su boobaa dañ naan waa Quraysh ñëpp ko faat, ay famille yu bari la, te famille benn famille mooy Banu Haasim, ñoom mënuñu xeex ak Quraysh ñëpp. Lañ man rek mooy laaj li nga xam ne mooy fidaa, mooy njotu, ñu yëkkat ay gëlëm jox leen. Te man su boobaa gëlëm yi sax man Abu Jahl mën naa joxe gëlëm yëpp. Su boobaa Muhammad faatu, ñu noppalu, continuer di naan sàngara, continuer di faatante, di rayante, continuer di jaamu ay xërëm, ñu mën a am suñu liberté. Waaw, bi defee plan boobu sottiwul, ñu ne léegi kon nag dañ koy njabar. Xam na benn xale bi yahood bu ñuy tuddee Lubaydi, Yàlla dogal mu nekkoon ci kër Musaa alayhi salaam, dafa liggéey, ñoo amoon ci moom yaakaar, amoon ci moom kóolute. Ñu ne ko comme que Muhammad lañ bëgg a liggéey te xam na luñ soxla si yaramam, te yaa ñu ko gën a jege, dañ ko sàkku si yow te neexal la. Soxla nañ li nga xam ne moom lay jarate karawam, mooy pañe bi, boo saamee ay bëñ nga indil ñu ko. Soxla nañ karawam ci boppam, nga indil ñu karawam, karawu boppam. Soo ñu indilee loolu daal, dañ la jox am neexal. Loolu di naxante boo fexee ko indil ñoom sàkku si moom. Ñu ne léegi nag liggéey bi ñu ko teg ci xaal, mooy dafa mel ni Muhammad lañ jàkkaarloo, ñu jël benn sondeel teg seen diggante, ñoom yéeféer yi, yahuud yi, ne ñun ñëpp nañ fas ne sondeel bi mooy jëmmi Muhammad. Buñ jàpp ne lii sondeel, waaye dañuy jàpp ne lii jëmmi Muhammad la, sondeel bi. Ñu jël ay pusa lu toll ci 11 pusa, war ko jam ci sondeel bi. Ñu ne bu ñu ko jam ci sondeel bi nag, pusa bi soo koy jam da ngay jàpp ne sondeel pusa bi yaa ngi koy jam ci jëmmi Muhammad, waaye bul jàpp ne ci sondeel bi ngay jam. Nga gis ku jël pusa jam ci sondeel bi, jàpp ne mu ngi koy jam ci yaramu Muhammad, ci loxoom wala ci boppam wala ci bëtam, jam jam ba mu raw mu bàyyi noonu. Dañ ko def saaru tamsil, nga xam dañuy xëcc masale ba mu gën leen a jege, ñu jam ko 11 pusa. Ñi nga xam ne ñooy faskat yi dañ ñaan di jat jël benn buum fas ci fukki pas-pas ak benn, jël buum googu nag daal di ko laxas ci sondeel bi, boole ci ak yeneen yu mel ni ay këriñ ak yu mel noonu ak karaw Muhammad bi, daal di ko jël boole ko yóbbu ko ci benn teen, gas ba mu xóot ci suufu teen bi, teg ko fa, jël benn xeer teg ko ci kaw sondeel bi, daal di ko bàyyi. Rasulaay dal di nelaw, gént ñaari malaaka yu ko tiim, kii taxaw ci bopp bi, kii taxaw ci tànk yi. Moom yëg na ne yeewu na waaye mënta jóg, yaram bi diis lool. Ñaari malaaka yi dal di waxante, ku ne ci bopp bi ne: "Waaw, kii lan moo ko jot?" Keneen ki dal di ko tontu na ko: "Kii de dañ ko njaber, dañ ko liggéey de." Kii si bopp bi nag: "Kan moo ko liggéey?" Mu ne ko: "Liggéey bi de ñu ngi ko jaaree si Lubaydi bun Asam, kooku de moom lay fay mu fexe ba xam lenn si karawam, si lañ ko liggéey ba mu tëdd nii." Mu laaj ko, mu wax ko liggéey bi lépp. Mu ne ko: "Fan la liggéey bi nekk?" Mu ne ko: "Liggéey bi de mu si biir teen ba, ci ndox ma, ñu ngi ko teg ci suuf, ci ndox, ci suuf ndox bi, jël benn mool teg ko ci kaw liggéey bi. Waaye xam na loo xam ne bu ko jàngee rek dana wér." Rasulaay dal di yeewu, woo imaam Ali ak ñeneen ñeneen, dem leen ci teen ba, ngeen wàccee kenn ci biir teen bi, mu fexe raas ba génnee la ne ci teen ba te waru faa nekk. Biñ ko génnee, ñi gis ndoxum teen bi sax muy commencé di soppeeku, di changé wu, ngir liggéey bu bon biñ ko liggéey. Jibril daal di ñëw indee ko Falaqi ak Naas, ne ko lii kat mooy sifaa, mooy saafara si. Lii moo lay saafara. 11 pusa la ak benn, fukki pas-pas ak benn, waaye ñaari saar yi 10 aaya la ak benn. Jibril daal di jàng aaya, Mustafa jàng aaya, benn pusa fettax daal di fële, benn pas-pas feccee ko. Heure bu aaya jeexee rek, pusa dañ, pas-pas dañ, ba 11 aaya mat, 10 pusa yi ak benn seppeeku si sondel bi, waaye pas-pas yi daal di feccee ko. Rasulaay yëgaat yaramam nu mu oyofee. Mustafa daal di wax ne wàccee nañ ci man ñaari aaya yoo xamante ni mosuñ ko wàcce si benn yonent du ma jiitu. Xamul lu mu mënta faj ci doomu aadama. Moo tax sëñ bi junj na ko si jumaa ji, sëñ Mansour Ndiaye, ñu ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax, di siyaar mboolem ay taaliba, ay dëkkandooram. Joxe na si benn tegtal si jumaa ji, xam naa ñu bari si yéen fekkee nañ ko. Mu ne boo ko defee rek, Yàlla dana la musal ci lépp loo xamante ni safaan lay doon. Kon kooku mooy Falaqi ak Naas, nekk 11 aaya. Ñu dem ci li nga xam ne mooy tafsir bi. Ba Jibril ñëwee ne ko: "Sa borom mu ngi lay nuyu." Ne ko: "Yàlla ne la qul waxal, qul waxal yow Muhammad, na a'uuzu maa ngi làqatu, a'uuzu maa ngi muslu, maa ngi muslu bi rabbil falaqi ci borom suba." Borom suba nag mooy Allahu subhanahu wa taala. Maa ngi muslu si Yàlla min sarri ma xalaqa, xayu lépp loo xam ne bind na ko. Yàlla musal ma si aya, moo xam doomu aadama la, moo xam jinne la, moo xam borom ruuxu la, moo xam borom jamaat la, duwul luy dund. Yàlla musal ma si ayam, donte le ak weñ la. Yàlla musal ma si li nga xam ne mooy safaanu weñ. Kon nga dégg ci ne booy génn sa kër sax war nga mën a jàng Falaq ak Naasi, ak foo mën a jëm rek Yàlla dina sàmm insha Allah. Wa min sarri xaasiqin, maa ngi muslu si ayu Guddi gi, isa waqaba, ndem tàbbisi na. Kon muslu na ci ayu suba, waaye muslu na ci ayu guddi. Waaye ñetteel bi mu ne wa min sarri nafasaati, maa ngi muslu ci xayu aji tifli, xayu njabarkat. Waaye mu def ko mu anas ta'nis ko. Ñu ne kon de loolu day wane ne jigéen ñi ñoo gën a mën a njabar góor ñi. Ñu ne waaw, loolu ko lu wér la, góor dana di njabar, waaye njabar ak jigéen moo dàq a jàpp, moo gën a gaaw, moo gën a mitti, moo gën a saf gu góor. Moo tax mu def ko ta'nis min sarri nafasaati, si ayu aji tafli di njabar. Waaye juróom ñeenteel bi mu ne wa min sarri xaasid, maa ngi muslu si ayu aji iñaan, isa xasada, ndem iñaane na ki Yàlla jox. Moo tax ñu ne bàkkaar bi njëkk ci asamaan ak bàkkaar bi njëkk ci suuf mooy iñaan. Ki njëkk iñaan ci asamaan mooy Iblis. Kan la iñaane woon? Mooy suñu maam Adama ak Awa. Adama ak Hawa ñoom la njëkk iñaanee, ndax iñaan na pour ñu dugg àjjana te moom du fa dugg. Kon bàkkaar boobu moo njëkk ci asamaan. Waaye bàkkaar bi njëkk ci suuf bi mooy iñaan. Kan moo ko njëkk a def? Mooy Xaabil. Xaabil bu Yàlla waxee ne Xaabil na takk seexu Xaabil bi, Xaabil takk seexu Xaabil, Xaabil daal di bañ, daal di iñaanee Xaabil seexandooram bi, ba xeex ak moom, daal di ko faat. Kon bàkkaar bi njëkk asamaan iñaan la, waaye bàkkaar bi njëkk suuf bi mooy iñaan. Kon ñu ngi ñaan suñu Borom mu musal ñu li nga xam ne mooy iñaan. Iñaan nag niroon ak ñeete. Ñu ne ñeete dana dagan ci ñaara. Kan ak kan lay war a ñee? Mooy ku mel ni sëñ Babacar Dramé mi nga xamante ni moo xam taxawaay bu toll ni ak képp ku mel ni moom ci jàngalekat Alxuraan yi, ak koo xam ne Yàlla jox na ko xalal ju bare bari, alal jooju mu koy financé ci yoonu Yàlla, ku mel ni ki nga xam ne moo tabax masjid bii te sax du bëgg nit ñi xam ne moom moo ko liggéey. Ñu ne ñaar ñii daal jar nañu ñee. Boo leen ñeexee ne da ngay sabablu dal di jóg jéem a jaar fañ jaar, ndax nga xam lu mel ni lay am. Soo ko amoo tin nga am tiyaaba. Waaye bu dul ñaar ñu jarul ñee. Nga dem si Naas yi, muy dernier saar, ñu ne Makka la wàcc, ñu ne Madina la wàcc, mu nekk juróom-benni aaya. Jibril ne ko sa borom na ne qul, waxal, a'uuzu, maa ngi làqatu, a'uuzu, maa ngi muslu, min sari waswaasi, si xayu aji jax-jaxle si kanam, min sari waswaas, si ayu aji lëndëmal, min sari waswaasi, xayu aji mës mësal, min sari waswaasi, xayu aji, dégg nga, rëppatal, nga xam ne sa xol bi ba nga fàtte Yàlla. Kooku mooy kan? Mooy ab xannaas. Xannaas moo firi làqukat, mooy seytaane. Ñu ne seytaane Yàlla ko bind mu am lu ñuy tuddee xortoom, mooy gémmiñ goo xam ne dafa gudd ba mel ni gémmiñu xaj wala gémmiñu mbaam xuux. Yàlla dogal mu mën a dugg si jëmmi doomu aadama nag, jël bakkan bi teg ko ci xolu doomu aadama bi, di waxtaan ak moom. Su julli jotee dem jàkka ja wala defi lu baax, mu fexe ba fàtte loola waxtu bi. Waaye soo ko fàttewuti mu fexe ba nga toog doo jóg dem. Rawat na muy julli fajar wala julli gexe, nga tëdd nelaw rek, muy waxtaan ak yow naan la waxtu wi des na, waxtu wi des na, noddaguñ. Bay nodd mu ne ah, loolu première nodd la, xaaral deuxième nodd gi. Di waxtaan ak yow rek bay nodd deuxième nodd.